أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا دعاء يوم عاشوراء. Ok, xasida gi ñuy bëgg a jàng mooy ñaan gi ñu baaxoo def ci bisu yawm Ashura, benn ñu def ko ci guddi gi wala ci bëccëg gi. Mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiil yi ñuy def ak ñaan gi ci toftalu. Mel na ne sëriñ bi nag way na ko ci ni nga xam ne noonu la baaxoo di leeral lépp lu mu fi fekkoon ci aw yiw ak di ko wayaat ba jàpp gi ak mokkal gi gën a mën a yomb. Yàlla na ko Yàlla fayal ngën ji lu mu mas a fay ku koy liggéeyal ci toolu lislaam bi. Bismillah. Haasa duhaau yawmi ashura. Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiir. Sabxiina marra mooy 70 yoon. Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiir dañ koy baamu 70 yoon. Teg ci ñaan gi 7 yoon. Subhaana rabbi mil miizaanil fadaa wa muntaha al-ilmi wa mablagha ar-ridaa. Subhaana rabbiyal ilaahi adadaa ash-shaf'i wal watri ma'an wa adadaa jamii'i maa li rabbinaa min kalimaat qad tummimat lafzan wa ma'nan daa'imaat. Wa zinata al-arshi wa ba'du yaa salaam hab lii salaamatan takuffuni al-malaam birahmatin tafi ilayya minka wa min qabaa'iha fu'aadi fukkaa. Yaa arhama min kulli raahimin badaa kun bii rahiiman wa latiifan abadaa. Hawliya laa hawla wa laa quwwata lii fi shay'in illaa bi ilaahiyal alii. Yaa barru yaa aliimu yaa aziimu mawlaaya yaa nasiiru yaa kariimu. Xasbiya anta naasiran mawlan wakiil. Fasalliyan musalliman alal kafiil sayyidina Muhammadin amiina wa aalihi wa sahbi ajma'iina. Sayyidina Muhammadin amiina wa aalihi wa sahbi ajma'iina. Ok, loolu mooy ñaan gi. Moom it